أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الهاشمي القرشي وعلى آله وصحبه شوي الرضوان وتمكين. Siatul jismi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nuyu waa jotaay bi yépp, di leen siyaara, di nuyu Sëriñ Ousmane, di ko jaajëfal macha Allah, di nuyu borom xam-xam yépp, Cheikh Mourtada Faye, Cheikh Ahmadul Khadim Jaxate ak mboolem kuy borom xam-xam ci nekk ci biir jotaay bi. Di nuyu góor ñi, jigéen ñi, mag ak ndaw, ñi nekk ci réew mi ak ñi ko génn ñëpp. Mbokk yi nag, di leen jégalu bu baax ci fan yi, xat-xat yi moo xaw a bari rek ak yitte yu bari yi nga xam ne li la war fi dalay war faneen te bari lool nag. Ñu ngi koy jéglu baax ci gëj gi ñu gëj a dugg, waaye saa bu ñu amee occasion rek ñu dugg jàllale benn leçon ci wàllu faj, mooy benn dars, ndax xam-xam moom du doy te loo ci joxe rek ñu mën koo jariñoo. Ñu ngi jaajëfal baax nag Cheikh Mourtada ci taxawaay bi, am na solo macha Allah. Moo tax nag comme xat-xat yi dafa bari te fan yi ñu xaw a ñàkk jot lool, moo tax ñu ne occasion bu ñu am rek lu mu gàtt gàtt ñu jéem a dugg jàllale benn leçon. Tey nag ñu indi leen ñaari mbir, muy vinaigre pomme bi ak huile de coco bi, mooy saytu jawsul hindi, mooy diwu coco bi. Mbokk yi, ñi nga xam ne dañoo yor ak njaboot te ay xale te ñu am ay saan, moo xam saan yu mag yi la wala saan yu sew yi ba ci wàllaate, te saan tamit lu jafee faj la, ndax ni ko gone yi di amee la ko mag ñi di amee, te itam lu naqaree lijjanti la, daanaka lu nekk nit mën na koo jël te du wér, waaye daal lu baax la ci saan moom ñaar yi. Waaye tamit yeneen xeetu mettitu biir yi lu ci baax la lool, mettitu biir yi moo xam ñi amee colon la wala leneen waral ko, wala ñi nga xam ne ñoo am lu mel ni biiru tani, yooyu ba tey mën na koo saafara. Waaye tamit ñi amee hémorroïde bi nga xam dafay féete ci biir wala hémorroïde bi nga xam ne day génn, lu ci baax la lool macha Allah. Waaye tamit dana dox diggante nit ki ak xeetu feebaru cancer yi wala yeneen xeetu feebar yi ne ci rein yi wala yooyu. Li ñu ci gën a yitteel nag mooy wàllu saan yi. Moom ku ci bëgg a saafara da ngay fexe boo amee ñaar yi, muy vinaigre pomme bi ak diwu koko bi. Soo xëyee da ngay nuggalu tolloog benn kaasu ndox, nga jël ñaari kuddu ci vinaigre pomme bi sotti ci, def ci kuddu lem, natt ci diwu koko bi ak kuddu sotti ci, yëngal ko, jaxase ko, naan genn wàll gi, su ngoonee nga naan genn wàll gi. Lu baax la lool, waaw, lu baax la ci lool ci wàllu saan yooyu, te itam lu ci gaaw la. Ba tey baax na ci ñi nga xam ne tamit ñoo amee asma wala ñi nga xam ne ñoo amee hémorroïde ci biir. Waaw, ñaari kuddu ci vinaigre pomme bi moom ngay jël, ñaari kuddu ak genn kuddu lem, def ko ci kaasu ndox bu nugg, yëngal ko, naan genn wàll gi, su ngoonee nga naan genn wàll gi. Lu baax la lool, ku ko def da nga gis njariñ ci nekk incha Allah. Ba tey ci vinaigre pomme boobu, bu dee ñi nga xam ne waxoon naa fi ñu amee hémorroïde, mën nañu tooyal watin di ko ci fomp, dana saf lool nag ba jéggi doyo, waaye nag moom lu ci gaaw ci faj la ko, faj ko la mooy bii génn. Bu dee bi nga xam ne dafay féete ci biir muy hémorroïde boobu, boo xëyee tey ba tey mën ngaa nugal kaas ndox, jël ñaari ko du ndaw sotti ci, yëngal naan, dana xaw a weex nag waaye du ci dara, moom tey mën na koo saafara. Lu baax la tamit ci wàllu asma boobu. Bu dee ñuy faj saan nag, ñaari kuddu ngay jël ci vinaigre pomme bi ak genn kuddu lem ak genn kuddu ci diwu koko bi, def ko ci kaasu ndox bu nugg, naan genn wàll gi, su nee naan genn wàll gi. Su dee xale la nag, loolu moo wax dañ koy xaaj ci digg bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di jégalu baax nag ci fan yi dañoo nekk ci ay yitte yu baree bari ak ay xat-xat ak ay wàll yu baree bari yoo xam ne dañ faa war di taxaw comme ni ñu taxawee fii. Loolu mooy li ma tënk, moo tënk sëñ Ousmane, tënk ñu baree bari. Ñi ci jégalu bu baax a baax, di ñaan sunu borom lépp lu fi rot rek muy xam-xam, di jégalu mboolem loo xam ne dañ ko fi wax te xañ na moo am njuumte, di ñaan sunu borom lu ñu fi jàll rek lu ko waaye jariñoo, barke bi topp la, barke bi yéene ji, ndax la nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuran, li wacci laahi rek lañ ci namm. Ñi ngi siyaar ñëpp, di rafetlu topp gi, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. Yal na Yàlla defal tawfeex ak ndimbal ci barke Cheikh Salih. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.